Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Gannaaw bi mu amalee tukki nemmeeku ca Nouakchott, Joomaay moo nga jëm ca Banjul. Teral Quotidien moom ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi di ñu xamal ni tey ci gaawu gi la war a dem ca réewum Gàmbi ngir jëmmal diggante mbokko ak xaritoo bi am ci diggante ñaari réew yi. Direct News ñëw ci li mu tuddee enjeu tukki boobule. Yéenekaay bi ne Gàmbi ak Sénégal taarix da leen a boole, waaye nag ñu gis ni Gàmbi ci biir Sénégal la nekk, teg ci askan bi benn la, ba ci sax seeni ngëm-ngëm jëm ci aada ak cosaan ñoo ko bokk. Ba tey yéenekaay bi nee na suñuy activité économique benn la, te mooy mbay mi, càmm gi, napp gi, commerce, énergie ak hydrocarbure. Tukki xaritoo boobu nga xam ni liggéey moo ko lal mën naa gën a dëgëral li nga xam ni moom la ñaari réew yi seq yépp. Las dolli ci ni Joomaay daa jàmmaarloo ak jafe-jafe kaaraange ci réew mi, ba tax mu dem ca diwaanu Gàmbi ngir waxtaan ak naataangoom ba fa ci lu jëm ci conflit ba am ca Casamance, trafic illicite de bois ak sécurité transfrontalière. En tout cas, tukki ba mu amaloon na ca Nouakchott tàmbali naa am njeexital yu baax, ndax Le Quotidien moo ngi ñuy xibaar ni gannaaw bi ñu reporté exploitation du GTA, déggoo am na ba Dakar ak Nouakchott boole nañu seen doole te ci audit bi nga xam ni moom la ñu bëgg a amal, muy rek audit njëgal production bi ci lañu jëm. Waaye L'Observateur nee na tukki ba mu war a amal ca Gàmbi, moom njiitu réew mi, naataangoom bi di Adama Barrow cadeau bu ñu empoisonné la ko jox, ndax nee nañu rek état bu Gàmbi daa yokkal suñu importateur de ciment yi lu toll ci 500% ci droit bu douane. Kon dañuy rek daal di yokk droit douane ci ciment bi jóge fii ci Sénégal. Gouvernement bu Ousmane Sonko bi moo ngi waajal bu baax tabaski bi. Vox Populi ne ma bëggu ñoo rate seen tabaski bu njëkk, ba tax premier ministre bi daal di annoncé ñetti dogal yoo xam ni yu mag a mag la ngir nag xar mën a doy ci réew mi, te mooy woyofal contrôle bi jëm ci camion yi nga xam ni ñoom ñooy transporter xar yi, waaye itam far bépp droit ak taxe yi nga xam ni moo amoon ci xaru tabaski yi, ak joxe autorisation ngir camion bu ci nekk am ñetti berger yoo xam ni ñooy surveiller transportation xar yooyule ci diggante 19 fan ci weeru avril di démb jàpp 2 fan ci weeru août atum 2024 bi ñu jëm. Waaye Guy Marius Sagna, bu ñu sukkandikoo ci Le Public, jébbal na Diomaye priorité sénégalais yi, muy 42 questions écrites yi mu jébbal gouvernement bu Ousmane Sonko bi. Moom Ousmane Sonko, Walf Quotidien nee na pouvoir yi ko Diomaye mi président jox dafa bari torop, ndax décret bi nga xam ni moo jëm ci attribution des ministres. Abdoul Mbaye ci yéenekaay bi ne nañu moytoo rek jàmmaarloo li nga xam ni moom moo leen nar a fekk ci wàllu ko pénal. Fii ñu toll ni réewum Sénégal benn détenu politique képp la am. Verdict News moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Te yéenekaay bi nee na détenu politique boobule dina génn rek balaa yàgg dara, ndax maître Ciré Clédor Ly nee na boo moyuwul talaata bii di ñëw rek daañu ko libéré. Loolee sax nekk na soulagement ci réew moo xam ni jàmm ak dal la bëgg. Ñu jàll ci Le Soleil mi ñuy xibaar ni FMI ba tey moo ngi taxaw fa mu taxawoon jëm ci prévision yi mu amaloon ci réewum Sénégal soxal croissance économique bu 2024. Ñu xamle ni Sénégal war naa am taux de 8,3%, nekk ci ginnaaw Niger bi nga xam ni 10,4% la am, waaye nag moo jiitu Rwanda mi toll ci 6,9%, Côte d'Ivoire mi ñu xaymaal 6,2%, réewum Gambie mi nga xam ni moom it 6,2% lañu ko xaymaal, ak Éthiopie bi nga xam ni moom it 6,2% lañu ko xaymaal, wala beneen bi nga xam ni 6,0% ca la toll. Ousmane Diatta, ñu gën koo xam ci turu Kabiline Révélation, nee na libéré nañu ko ginnaaw ba ñu ko tegee woon loxo ndax tuumaloon ko ni rebelle bu dangereux la. Li dangereux kay mooy li Libération xëyee tey, te mooy doxalinu Nestlé di multinational suisse mi nga xam ni mooy jox bébé yi li nga xam ni moo di Cérélac ak Nido. Nee nañu nag Nestlé boobu nag doxalinam day wone rek ni bébé yi nekk ci àdduna bi yépp xanaa dañoo yemul, ndax yéenekaay bi nee na produit bi nga xam ni moo di Nido ak Cérélac bi ñuy jaay réew mu yu mel ni Sénégal dañu ciy yokk sucre, te sucre boobu nag foofee ca Suisse ba nga xam ni fa la basé wu ak réew yu bari ci Europe loolee amu ca. Te ay borom xam-xam yu bari nee nañu sucre boobu ñuy yokk ci produit yi amul njariñ, te nag day tax xale yi gën a bëgg produit yooyu, teg ci pratique colonialiste la, te nag kenn waru koo toléré. Fii la ñu nar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.